Asalaamaaleykum mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee ñu suivre sur Kewel Info. Du nuyu kilifa di nekk kilifa aada yëpp, di nuyu sama sëriñ, notre responsable moral bi daayira Moustarchidine Moustarchidaty, muy Seydi Mouhamadul Moustapha Sy, di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér, Yàlla aar ko, Yàlla sàmm ko. Du nuyu kilifa diine yëpp, di ñaan réew mi Yàlla na fi Yàlla def jàmm, di ñaanal ñi nga xam te ne ñoom ñoo taat, yal na Yàlla fëgg seen bopp, ñu caay féete ginnaaw yal na Yàlla génne. Di ci ñaanal Albarka Kayre, Ñang Baala, Pokola Balde, Tafa Made ak képp koo xam te ne rek caabi féete na la ginnaaw. Tey nag ñu ngi fii si Thiaroye, ñu seet ki nga xam te ne moom mooy Ousmane Diop, di ko nuyu bu baax a baax, nekk suñu xarit, di ko jaajëfalaat bu baax a baax. Gëj nañ koo gis nag fan yii moom daa mel daa nekk ci ruqam, mais di waxaat rek inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, di ñaan Yàlla suñu maam ji nga xam te ne moom moo génn àdduna, muy xalif général bu Laayeen, di ko ñaanal Yàlla, yal na ko Yàlla yërëm te xaari ko àjjana firdawsi. Di ñaan rek gaay Yàlla nañu Yàlla may xolu muñ. Waa di jaale nag Serigne Cheikh Gala Thiaw Laye, di ko jaale bu baax a baax a baax. Mbégte nag ak contentement ñu fas yéene waxtaan ak ki nga xam te ne moom mooy Ousmane Diop, Reug Reug Boy Niang. Gannaaw bañ defee seen première face to face, gannaaw bañ ko defee woon ci Côte d'Ivoire, tey ñu ñëwaat def ko fi nga xam te ne moom mooy TFM. Ci biir loolu làmb instant bi ni muy doxee coow li bari na, dañ koy bàyyi mu ne mbokk internet di koy suivre à travers Kewel Info. Ñu ngi lay ziar Ousmane.
Naanu ko saalika, ñu ngi lay delloo ziar bu baax. Ginnaaw ba di sant Yàlla, julli ci Yonent bi, sant sunu ñaari waajur, di sant sunu sëriñ Seydi Aboubacar Sy, yal na Yàlla yokk leen taas si barkeem. Di jaare tamit li xew tey jii, kilifa diine gi nga xam ne tey jii moo génn àddina, muy xalifa général di Layeen. Yàlla na suñu borom yeesal yërmandeem te tàbbal ko àjjana yi kawe ya, te Yàlla taas si barkeem ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi nuyu monde entier, làmb yëpp, surtout ñun tamit fi ñu dëkk muy Caaroy Géej. Ñu ngi ziar ñëpp, di nuyu ñëpp.
Macha Allah, nuyoo bi am na solo. Kon ni ma ko waxee woon sànq rek, gëj na laa gis, mais kon li ñuy wax rek jàmm la. Mais ci biir loolu ñu gis ni tamit Caaroy instant bi làmb am na fu mu féete Caaroy, mais gis nañ ba tey mbëru Caaroy yi dafa am lu des ci ñoom. Gis nañ Brise de Mer bëri na fi ñàkk, dégg nañ ko mu ne moom moo daan li xewoon ci Baye Mandione Junior, Ahmed Dem waroon na bëree, kenn gisaatu ko. Ñu gis ni dafa mel ni Caaroy ba tey espoir yi ni ñu war a génnee génnuñu ko par rapport ak yeneen espoir yi.
Waaw, làmb moom dafa am ku ma amul ndey, ku ma am ndey, ndax caaro yi li leen di def tegul fen, non tegul ci yoon, parce que ku mel ni Baye Mandione Junior, li ko dal noonu c'est pas normal, du yoon, du dëgg, du yoon, parce que booba CNG bi fi nekk doon def lu leen neex, mais loolu du yoon. Ku mel ni Baye Mandione Junior war a bëre, ñu ërtal ko, def ko lu leen neex, ba pare jox ko defet, dagg xaalisam aj ko, loolu du dëgg, du yoon. Brise de Mer, ñëpp xam nañ ni bu ñu xoolee chute yi, xam nañ ni dafa daan Petit Lo. Petit Lo dafa toog ba pare teg ay loxoom ci suuf toog, ñun ñëpp ñu nga woon làmba ja, yor vidéo yeeg yëpp. Combat boobu tamit gars yi ñoo nelaw, mais loolu c'est pas normal, ndax bu dugal na recours, war a am recours am, joxuñu ko recours am, te du yoon, du dëgg. Kon nanu xool ni ñuy doxalee ak waa biir Caaroy Géej, parce que loolu jaaruwul. Nanu xool daal ni ñuy doxalee, waaw.
Ni ñuy doxalee biir Caaroy Géej. Loolu gis nañ tamit Ahmed Dem, gisuñu ko ci làmb, ay Baye Mandione. Dafa mel ni léegi dafa mel ni ñu baree bari làmb waa Caaroy, est-ce que booy découragé wuñu?
Non, booy découragé woon sax, Ahmed Dem moom chaque jour mu ngi si booy guddi ak bëccëg. Combat Brise de Mer bi mi ngi fi woon moom tamit, ndax mag la, mais tamit mag muy defar la, ndax moom moo fa dëgg Yàlla day mobiliser booy yëpp. Léeg-léeg sax day topp gars yi ci biir dëkk bi di laaj ay 5000 5000, 10 000 10 000 pour ñoo jàppale booy, te moom tamit mi ngi ci làmb. Baye Mandione tamit waxi noppi, xëy na gëj na làmb tamit, mais fàttewuñu xale yi. Mais daal nañu gën a takkuwaat daal te gën a jàppalante daal, waaw.
Gën a takkuwaat te gën a jàppalante. Ci biir loolu ba tey ñu gis nag ki nga xamante ni moom mooy Reug Reug, wala jëm ci coupe champion du monde comme ni ko gars yi waxee, wala jëm ci journée boo xamante ni bu am solo muy digganteem ak Boy Niang. Mais coow li bari na, état physique bu Reug Reug bi parewul, dafa naan ay doom du naturel. Tey en tant que champion, na nga gisee état physique bu Reug Reug bi nga xamante ne moo war a bëri ak Boy Niang, donte combat bi ñëwagul?
Xam nga Reug Reug bëri na fi combat bu nekk ak état de forme bu muy indi bokkul, parce que mbër yi ñoo mel noonu. Ku si nekk dafa am mbër moo xam ne li nga koy préparé. Tey jii da ngay préparé kenn koo xam ne tey jii kii yow nga luur diis moo la arrangé, am koo xam ne tey jii da ngay entraîner pour jeex, pour mën a rapide, pour mën a bëreek moom ci biir bëreem, loolu da lay arrangé. Ndax Reug Reug mënta jógee ci champion du monde ak la mu fa entraîné jeex takk, war a ñëw ci Dakar gi nga xam ne tey jii làmbi dóor la, am na poids boo xam ne arrangé na ko, am na poids boo xam ne arrangé wu ko.
Kon mooy xool li nga xam ne tey ji yaramam entraîné na ko, wala entraîneur bi xool yaramam li xam ne lii la attan ci combat bi, mu dem def loolu ci yaramam, waaw.
Moom ak Boy Niang ñuy bëre combat bu compliqué, ndax gis nañ ni nee na ko moom mën moo ëpp doole, te par rapport ak Boy Niang dégg nañ ko muy minimiser état bi, ne ko lii nga yor daanu ma. Ñu mel ni comme dañoo gis benn Reug Reug boo xam te ni bu naw boppam daal.
Waaw, sérieusement moom ku naw boppam la, parce que tamit saa buy def signature day wan nit ki mbër mi lii nga indi dama koo xeeb. Am na ci droit, ndax signature de contrat la, day tax mbër ma dem yokki poids boo xam ne tey ji jaarul pour mu nax ko daan ko, wala kooku dem wàññi poids pour rapide pour bëreeg moom. Parce que signature ku si nekk da ngay xool li la nga arrangé sa morom nga def ko, nga wax ko. Te état physique gu Reug Reug, Reug Reug gënoon na fee jeex. Reug Reug bu naanee doom tey jii day tooñ boppam, tooñ ñi mu dëkkal, ndax Reug Reug xale bu ndaw la. Xam nga bu entraîné day am doole, day am physique, day am lépp. Kon moom doom waru ka. Nit ñi nag maanaam nit ki da ngay jékki-jékki jël benn masse, benn volume, ñu ni diw daan naani doom, te fekk or ka ne naanu loolu. Nga xam doom moom ku ko naan moom fay sa yaram.
Mais poids bi mu yor yow xam nga ni baaxul en tant que sportif.
Waaw, mais poids bi man moom gëj naa gis Reug Reug sérieusement, xam nga. Mais su ma gisoon tey jii mu yor poids boo xam ne tey jii bii damay xam ne lii baaxul, abi doom la, dama koy xamal ne que lii nga yor baaxul te lii nga yor daanul diw. Ndax nit moom da nga koy wax dëgg, soo ko mënta wax dëgg nga bàyyi ko. Su yoree poids boo xam ne tey jii dama daje woon ak moom mu yor poids boo xam ne tey jii lii damay wóor moom tey jii lii daanul Boy Niang, dama naan gaa kandaw lii daanul Boy Niang, bu fekkee da ngay jël nga dem bàyyi ko, waaw.
Mais fay yow mi yàgg yaakaar, yow mi daan seetaan Boy Niang, Boy Niang Reug Reug, ñu gis combat bu metti la, combat bu neex, mais yow tam nan nga gisee ñaari xale yi bañ joxantee ba pare ñoom ñaar seen côté communication ak seeni état physique?
Non, communication yi neex na, rafet na, baax na, parce que signature noonu la nan communication boo xam ne tey jii bu nu génne kenn du xeex, kenn du xuloo, ba parce que buñ paree nawle la. Mais ñoom ñaar na nit ñi xam ne ñoom dañoo mën a bëre. Man du ma ni Reug Reug moo dàq bëre, du ma ne Boy Niang moo dàq bëre, dama la naan ñoom ñaar dañoo mën a bëre, parce que xam naa leen A ba Z, seetaan naa leen A ba Z, ndax Boy Niang nekkoon na caare gii bi mu fi nekk booba dama ko daan tungoom li ko yóbbu géej. Xam nga yàgg na, kii tamit fii la juddoo, ku ci nekk da ngaa juddoo ci keppaaru mbër. Ñoom buñ mënulee bëre tooñ dañoo mën a bëre.
Mais ñoom ñaar kan moo ci ëpp ay qualité? Parce que buñ dañuy naan Boy Niang bu Reug Reug dàqul bëre Boy Niang, mais tey ñoom ñaar kan moo ci ëpp ay qualité bëre bu sew? Ndax Boy Niang lamba moom ay combat am kenn mënu koo nattaam naantaam le, kenn ko mënu koo natt, ndax gis nañ ni muy bëre.
Waaw, du question que li ma dëkk Reug Reug, mais li ma seetaan Reug Reug ci mbapat moo ëpp ndaxtuy bëre yu sew, parce que compétition bu bari day gën a yokkal mën a bëre. Chaque jour ba danaa laa boo demee entraînement rek takkal ngemb di bëre, ki la ëpp lu muy bëre moo la dàq bëre. Te Reug Reug li muy compétir dafa bari par rapport Boy Niang mi yem ci arène bi. Mënuñoo bokk ñoom ñaar qualité yi bëre.
Mënu ñoo bokk.
Non, mënuñoo bokk.
D'accord, kon jàpp nga ne Reug Reug moo dàq bëre Boy Niang.
Waaw, non, bëre bu sew moom Reug Reug moo ko dàq. Waaw, loolu moom am na moom.
Léegi ci cadre xeex gis nañ Boy Niang kon li ñuy wax à bas âge la commencé xeex par rapport Reug Reug, gis nañ ko moom tamit mi ngi ci MMA bi macha allah di compétir ba tool fi mu war a toll, mais est-ce que tey xeex ñoom ñaar kan moo ci dàq xeex?
Xam nga boo déggee ñu naan Boy Niang dafa mën a xeex, maanaam buy xeex day xool, du gëmm. Même bu dee xeexee benn loxo mi ngi xool, ndax rarement la ko kurpeñ di dal, ndax bariwul kurpeñ lu ko dal ci biir làmb, parce que ku mën a xeex moo mel noonu. Mais Reug Reug par rapport ak moom tamit bi mu demee ba dem champion du monde gën na fee jàngaat xeex, ndax ki mu doon dajeel bii passé xeex boobu xoola kooku ki mu doon xeexal.
Dëgg la, Boy Niang nee na kooku mag la.
Ak waa non du koy soog fi mu toll nii yow mag ñi ñoo fi jëlee xale yi, mag ñi xale yi ñoo fi waroon jëlee mag ñi ci làmb ji, mais léegi mag ñi ñu ngi bëgg a jël xale yi. Ah, xoolal la dëgër barki dem moo Njaay, xoolal Balla Gaye, xoola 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 keneen ak keneen. Mais tey jii xeex ñoom ñaar mën nañ ko, mais tey jii boo déggee ñu naan Boy Niang moo daa xeex parce que du gëmm te du xeex, day xool. Moom xeexam yépp day xool, te kii xool nag kooku daa xaa xeex yombul, waaw.
Kon nangu ne Boy Niang Reug Reug dàqul xeex.
Waaw, non, d'accord naa ni ba Reug Reug dàqul a xeex Boy Niang, d'accord.
D'accord, mais combat bi ñoom ñaar lan moo koy gañe si ñoom ñaar ñëpp? Ah,
Bëre bëre mooy jeexal ñoom ñaar seen làmb.
bëre
Bëre
bëre moo di wax si
non mooy jeexal seen làmb ñoom ñaar, ndax ñoom ñaar xeex bi ni oote yëpp du doon dëgg ci ñoom. Boy Niang la muy wax xeex du doon dëgg ci moom. Reug Reug day bëre si, Boy Niang day bëre si.
te suñu bëree
Ku ci ëpp lu mu contact bëre yaay daan.
yaay daal ci ëpp lu mu contact.
Waaw, ku ci ëpp lu mu contact yaay daan. Man maa la wax lii.
Te Combat bi ci bëre lay jeex.
Non, ci bëri la jeexee, parce que tey jii nanu xool ñaari mbëri tey jii, bis bu ne ba war a futteeku, ñoom ñaar ba futteeku, ki ci ëpp li nga def musculation ak ki ëpp li mu contact, ki ëpp li mu contact mooy daan, mooy gagné. Parce que làmb bëri la, da ngay dem musculation, ñu yëkkati looy weñ, su après ñu takkal la saak, ngay box di dóor saak guddi ak bëccëg. Saak dafa am fu muy yem, mais li ci ëpp mooy nga dem takk ngemb di bëri.
D'accord, am solo. Mais vu que nga ne Boy Niang da nga ko xam ba mu nekkee xale, da nga ko doon tingoom, est-ce que tey combat bi mën nañoo xaar nga indi ki nga xamante ne moom mooy Reug Reug ci combat bi? Est-ce que contacté na la, woo la, wax la combat bi ak Boy Niang?
Parce que moom laay ñaanal, moom laay jàppale, parce que ñoo bokk dëkk Caaroy Géej. Te nee naa leen chaque jour leen Reug Reug seen kër googu fa laa daan foowee, fa laa daan foowee de ànd ak Alaaji Kan, ñoom ñëpp ak papam yëpp fa laa daan, ñoom laa daan àndal, ñoom garaay, ñoom Alaaji Kan, ñoom ñëpp foofu laa daan fréquenté. Tam xarit sax maa daan fees seen nag itam xarit yi. Kon xam nga ne kon seen biir kër laa dëkk. Kon moom laay ñaanal di ko jàppale pour mu daan, ndax moom laa dëkkal. Te tak tey jii jëli na champion du monde indi ko fi, damay bëgg tamit mu jëli roi des arènes indi ko fi, ak leneen ak leneen, parce que ñun luñ amul woon dañuy ñaan Yàlla ñoom ñu indi ko fi. Waaw.
Mais lépp loolu yéen ñaar déggante ngeen ci combat bi, nga expliqué ko combat bi ni ngeen ko war a.
Waaw, xam nga àddina moom déggante fi mu toll nii moom mënta bari ci ñëpp, mais dañuy déggante, ñun ñëpp dañuy déggante, parce que chaque jour ma ne leen Sénégal nan bàyyi benn affaire, mbëri caare ñoom amuñu problème. Nit ñi ñoo leen di sonal, ku nekk naan diw daa xulalu fi, kenn xuluwu fi, kenn xeexu fi. Àddina da ngay xool ki nga mën a àndal nga ànd ak moom, koo mënta àndal doo ànd ak moom. Mais nag am nga droit nag ki nga xam ne tey jii moom nga bokkal dëkk, même bu la owee bu la owlee foo tourné boo jullee ñaanaka, ndax juddub dëkk la. Te ñun nag caare géej leen juddoo, fi leen màggee, fi leen yaroo, fii lañ ñu tettee ñun ñëpp. Ñun kenn rek moo ñu jàngal bëre ci àddina muy Max Mbargane. Koo fi dégg muy takk ngemb ci caare, ci loxo Max Mbargane nga jaar. Te Max bi ngi dëkk Lamsaar, mais bu njëkk ñëpp defe nañ ne caare géej la dëkk parce que fi lay yendu. Kon ñun buñ tourné tey ji am ay rakk yu bëri, ñun ñoom la ñuy ñaanal. Waaw.
Am na solo. Bala ñoo tàggoo tàggoo bu du tàqali ko, Lac de Guiers ak Ada Fass bëri nañ barki démb, coow la amoon, combat ba amoon coow, mais ci biir loolu gis nañ waa Ada Fass yi déposé nañ recours. Mais tey nan nga gisee combat boobu ak taxawaayu Lac de Guiers keroog ci combat am ak Ada?
Waaw, def naa ci benn plateau ne làmba jooju Lac de Guiers mooy am fulla ak fayda, toog ci tànkaam diree ko, xeex ak Ada Fass benn benn pour jàpp ko daan ko. Ndax Ada Fass buy ñëw day fëggu si, ndax xale la, am na doole, am na lépp, mais day fëggu si pour daan Lac de Guiers. Te bu daanee Lac de Guiers day jéggi boo yu bari. Mais Lac de Guiers pour mu delluwaat ci place am, foog mu teel a éliminer Ada Fass. Tey bëre na ci fulla ak fayda, Yàlla def Lac de Guiers daan ko, làmba ja jeex na, amatul leneen.
Mais gis nañ ñoom ñu ne Lac de Guiers ñaar tànk yi ñu ngi ci biti te Ada Fass dafa tëgg.
Bu nu sonal Lac de Guiers nag, nan bàyyi loolu Lac de Guiers def rek ñu ne Lac de Guiers lii, nan bàyyi loolu. Lac de Guiers daa ami mbokk, ami njaboot. Lac de Guiers mbër la, ku mu neex lu ko neex nga yàq ko, mais am na foo xam ne bu fa tolloo da ngay xam ne kii dafa def lii pour daan. Lac de Guiers dafa bëre daan la daan Ada Fass. Ay question la ñaari tànk ak benn tànk, nit ñi nan bàyyi esprit boobu, nan jël lu ñëw rek ñu leen Lac de Guiers, Lac de Guiers day rasu, day nangam, d'accord, bëri rasu ci la bokk. Xëy na nit ki boo ko supporté wu nag looy neex nga wax ci moom, man loolu laa gëm. Su ma supporté wu Lac de Guiers lu ma neex laay wax ci moom, mais nan bàyyi Lac de Guiers dafa ñëw ak Ada Fass ñu leen xaalis ñu taxaw bëre ci benn couloir bu ndaw, foofa tànk génn na fa duggaat. Nan xool image yi fi jaar yëpp yoo xam ne tey ji am na ñoo xam ne seeni tànk mi ngi ci biti ñu daan, ñii seeni yaram mi ngi ci biti ñu daan. Nan bàyyi loolu. Lac de Guiers dafa bëre ak Ada Fass daan naka Ada Fass champion la, na seeti leneen, Lac de Guiers seeti leneen. Waaw.
D'accord, am na solo. Mais fi may jeexale ak yow, fan yii noo gisee lamb, coow li bari na.
Làmb daal fi mu toll nii daa war a neex te neexagul. Làmb daa war a neex te neexagul.
Lan moo tax neexagul?
Nan waxtaanaat mbër yi, promoteur yi, CNG bi, ñëpp nan gën a toog waxtaan. Parce que ñun lii leen am, gis nga bis bu ñu sàgganee ba làmb yàqu ak ay bari agression si dëkk bi. Làmb da naan am na violation la xaw ma, mais bu ñu sàgganee ba làmb yàqu ñun ñëpp dañuy agressé ji. Nan gën a toog waxtaanaat, gën a defar seen làmb. Nan xool ci sunu baay yi fi nekkoon, ay Mbaye Gueye, Double Less, Boy Bambara. Jamono yooyu saako sax amul woon, ay barrière la leen daan tegal. Da ngay gis ku bëre ba dem ba sës sa barrière ya daanu. Mais làmb léegi xoolal, dañ lay defar benn couloir, soo ko jéggee avertissement, soo ko jéggee avertissement, d'accord, mais mbër rasu si la bokk. Man ki ma nangu mooy kii daw, mais kii arrière di si nekk ci biir couloir bi jarul jox avertissement, ndax ki génn nañ ko jox. Mais ci biir nii nga dàq ma may arrière di wër wëraan ci biir, jarul avertissement. Mbër bu amee fula naka jàpp daan ko.
Teel a jeex bi.
Teel a jeex bi am na, dégg naa am na ñu ko nangu, am na ñu ko nanguwoon. Ndax tey jii teel a neex, teel a jeex bi, bu làmb teel a jeex 6 heures, waa Ndakaaru di wàcc, ful bi génn, agression mën na am. Bu guddee wàcc, bu guddee jeex, du question que nit ñi dañuy wàcc, mais ci seen biir ñoom ñooy xeex, ñoom supporters yi. Bu teelee jeex Ndakaaru, bu nit ñi wàcc, ful bu génnee, agression yu bari. Mais bu guddee jeex, ñoom ci seen biir ñooy xeex. Kon nan xoolaat loolu bu baax.
Beneen bi tamit, règlement yi, gis nañ grand combat 12 personnes lañ leen may. Gis nañ tamit léegi boo ñëwatee dugg géew, amatoo droit teg fay tegtal, da ngay jubal tout droit sa cumbukaay. Loolu noo gisee? Dégg nañ ay mag yu bari nee nañ am na ñoo xam te ni ñenn ci mbër yi bu ñu amee combat ñu ko sañ a wax ne nag duñ tudd tur. Règlement boobu moom dañ ko kii moom.
Non, dafa am mbër yu mag yoo xam ne bu ñu amee combat dañuy dugal ëpp loolu. Mais ci kaw dañuy ànd ak ku am doole, buñ paree ñu dagg ci biir yooyu. Gis naa ko.
Si waaw.
Comme ku mel ne tey jii ñu Ousmane Diop rek di mbëru mag dugg, ñu ne que 20 personnes nga war a dugal.
Kon ku ci mel ni ay Balla Gaye, ay Siteu.
Waaw, dañuy dugal lu ëpp loolu. Suñ paree ñu topp seen ginnaaw jël seen xaalis daggal billet yooyu.
Mais ci teel a teel, le fait que tey nga niñ daan def jël say cumbukaay dugal ko ci digg géew bi, ñu ne loolu amatul.
Waaw, mooy li ma lay wax ci làmb ji yàqu. Ñun dañu daan may 20 personnes, 25 personnes. Te bu ñuy dugg ñun lépp la ñuy dugal. Sangu jël li ci des teg ca taatu miir ba. Lu nu war a sangoo ci biir lañ koy sangoo, lu nu war a toj ci biir lañ koy tojee, lu nu war a taal ci biir lañ koy taalee. Mais ana cosaan ak làmb? Cosaan la. Am na ñoo xam ne tey jii Balla Gaye tuus si wala Modou Lo tuus si wala Boy Niang wala Reug Reug wala Ama Baldé tuus la ñuy seetaan, bu paree ñibbi nañ. Am na ñoo xam ne buñ paree ba tuus ba pare seen xarxa foofu noonu ñuy sangoo so toj seen ndaa yi daw kërëb kërëb, buñ paree ñibbi. Am na ñoo xam ne làmb la ñuy seetaan bëre. Ñëpp bokkuñu yem. Kon nan bàyyi affaire bi cosaan bi mu dox, ndax loolu la mag ñi xamoon. Bu ñu yàq suñu làmb ji. D'accord, boo waxee ñu ni day avancement, day changé kërëb kërëb, lii làmb la. Làmb xarxa foofu da cee bokk. Gis ku takk ba bari jël sa cumukaay teg ci dugg géew bi dox jaagar jaagar yi, yor say biteel suttee ko, yor say ndaa fii taal fii, dem sa cumukaay ñëwaat. Yooyu moo neexal làmb. Mais du yii ñu bëgg a def nii, ay benn biteel ñaari biteel amul njariñ.
Amaan mbégte ak contentement pour yéen doon suivre sur Kewel Info. Ñu daloon ki xam te ne moom mooy Ousmane Diop, sama copain, di ko jaajëfalaat baax a baax. Ndax maa koy yee ah. Ñu koy jaajëfalaat baax a baax. Añ bi. Aña ko wala añ?
Man de ceebu mbay laay lekk. Ba tey ceebu mbay laay lekk. Ku bëgg ceebu mbay daal ñëwal. Waaw, lekkuma parfumé, lekkuma ci parfumé, lekkuma parfumé.
Looy tàggatoo?
Waaw.
Waaw, looy tàggatoo?
Santaat ñëpp, di gërëm ñëpp, di la sant bu baax ak sa caméraman bi. Sama xarit nga, sama doomu ndey nga. Waaye nag fi mu toll nii moom sa papa da laa war a maye de.
Tàggatoo nga ba pare. Bàjjire baleen ma ngir Yàlla.
Tàggatoo ba pare de. Da ngaa war a am borom kër.
Ah, jot na de ah.
Ku lay maye? Balla Gaye mooy sa baay.
Man kay ñoom bari na.
Waaw, doon la maye benn yoon.
Maam faru rab. Wax naa leen dama am faru rab.
For na boo ñëwee ma faj ko. Maa ngi nuyu waa làmb yëpp, muy promoteur yeeg amateur yeeg ñi may seetaan ak ñëpp, maa ngi leen di ziar, di leen baalu ak di leen baal ak Yàlla sunu borom boole baal. Jàmm am ci réew mi, xaalis am, lépp am.
Fan yii moom yaa ngi si état de forme.
Macha Allah, benn xale rek laa bëgg.